Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey nag ñu ngi seet si kilifa jàmbaar, boroom xam-xam, muy Cheikh Abdallah Sylla. Waaye nag dafa am wax joo xamante dinaa ko wax tey, muy ñi ñuy jiiñ docteur couple ci réew mi, ndekete dëgg amu ci. Ndekete kii toog moom mooy docteur couple, muy Cheikh Abdallah Sylla. Wax ji nag dama koy tàmbalee di alerter, di yëgal président Macky Sall, mu xam ne am na koo xamante ni ci doomu réewam mën na régler solution sëy yi. Ndekete ñi daan wax ci affaire mariage ak affaire sëy ak nangam sang, ndekete waajaa nga ni toog, muy Cheikh Abdallah Sylla. Résultat yu ma jot ak ay écho ak ay appel yu ma ay nit di woo ne ma demal këram nga jëli ko, demal këram nga waxtaan ak moom. Mbokk yi, lii wa tax ñu ñëw tey waxtaan si ak moom. Bi ñu ñëwee moom it mu yombalal ñu ko, ubbil ñu ay buntam. Nit ku oyof la. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan wi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi nuyu askan bi ak képp ku ñu bàyyi xel, di leen dalal ci suñ bopp.
Dégg ngeen li nga xamante ni sëriñ bi nuyoo na ko. Tey dama bëgg ñu njëkkee ci waxtaan li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla, laata ñu dugg ci wàllum faj. Cheikh bi, ñu gis ne wàllum seet, gis li nga xamante ni mooy aajooy nit ki ba mën koo wax résultat am, Yàlla am lum la ci may ba ñu bëree bëri bu ñu masaan di bëgg a tukki baa ñu bëgg a voyage, jël vol wala dara, dañuy ñëw nga xoolal leen yoon yi ba mu leer, ñuy soog a dem. Wala nit ki bëgg a dugg ci liggéey, ñëw sa kër nga gisal ko ci loo ko ci wax, bu demee loolu la cee gis. Ban xeetu seet ngay utiliser, Cheikh Abdallah? Day istixaar wala kurus la yor wala ay jinne ñoo koy wax?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun suñu lépp alquran la ak sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ñu defee istixaar comme yonent bi ni mu ko diglee. Ku fi ñëw tamit loolu lañ lay defar rek, defar la istixaar, nga gis ne lii ñu lay wax nii lu wér la, te après noonu nga koy gisee. Loolu alquran laa koy defee.
Mais alxuraan, damay gis ñu bëri naan seet ak istixaar. Seet ak istixaar benn la wala nekkul benn?
Seet mooy istixaara rek, mooy salaatul istixaara, moom mooy seet. Dégg nga, loolu la yonent bi digle. Bu ngeen di ut dara wala ngeen di dugg ci dara, def leen istixaar. Istixaar boobu ni ko yonent bi diglee, ñun noonu lañ koy defee.
Mais nit ki boo ko seetalee ba wax koy saraxam, des fois tamit nga seetal nit wax koy saraxam, mu sàggane sarax yee. Client yu bëree bëree bëri léeg-léeg dañ naan sëriñ da leen wax sarax, duñ ko def. Mais boo deful sarax boobu, ban mbir moo la ci mën a fekk?
Lu ne mën na la cee fekk. Parce que Yàlla moo ne wa anfiqu mimma razaqakumullah, de leen di dundale ci li leen Yàlla jox. Nga jël ci nga dundale, mu ne loolu day laabal alal ji. Kon sarax lu war a am la, parce que ñëw na ci alquran many time, miraaran wa tikraaran, Yàlla di ko di ci insister, di ci wax. Kon sarax lu war a am la loolu, parce que Yàlla moo ko digle pour ñuy sarax. Waaw, moo tax boo ko deful rek lu nekk mën na la cee fekk. Dégg nga, loolu laay wax ci sarax.
Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Abdallah wax na ko di ci mbir mi nga xamante ni mooy sarax, di lu am solo. Waaye sëñ bi, faa ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla day fekk nit ci benn yóbbu ko ci 10. Ñaan Yàlla fekk nit ci 10 yóbbu ko ci 100. Mais ba tey am na ñenn ci Sénégalais ñoo xamante ni joxaguñ ñaan Yàlla àq biñ ko war a jox. Da nga gis ku yeewoo Sénégal nen la du ma takk, du ma naan, du ma sangu, du ma diwu, te kenn man lu ma dara. Wax jooju laa bëgg nga andi ci ay leeral.
Loolu dama naan du dëgg. Lu tax ma naan du dëgg? Parce que kuñ mënulul dara kooku amut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la benn waay njabar ba jàpp ko. Ku jàpp yonent bi, kan la mën a bàyyi? Mënul bàyyi kenn. Kon yonent bi buñ ko jàppee ci njabar, boo taxawee ne man mi njabar mënumaa jàpp wala sëriñ mënumaa jàpp, da ngay wax lu la neex rek. Ki la gën gën ma, gën sama baay, gën sa baay. Ki tax Yàlla wax ko ci hadisul xudsi ne ko falawlaa ki maa xalaqtu shay'an, bu taxutoon ak yow du ma bind dara. Kooku njabar jàpp ko. Labid ibnu Asam moo ko defoon njabar gi, ba muy sababu nuzulu suuraat yooyu wàcc, muy mawizatayni, mooy ñaari saar yooyu di la musal, muy xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas. Yow boo taxawee ne dara mënu laa jàpp, da ngay wax lu la neex rek. Te yonent bi Yàlla defuñ ko Labid ibnu Asam, Yàlla jàpput njabar gi pour jàpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais da ko doon def pour jàngale que ni njabar mën na jàpp ku nekk. Waaw.
Dégg ngeen li nga xamante ni cheikh bi waxtaanee na ko, muy mbir mu am am solo. Waaye sëñ bi, faa ma ñëw ci li nga xamante ni yaakaar naa jamono ji mooy tawatu monde bi, du ma ne Sénégal, muy problème mu tële, problème mu néew kàttan. Da ngay gis xale boo xamante ni day am 19 ans wala 25 ans.
Du mënal boppam dara, wala buy sëy benn minute, 2 minute mu wàcc. Mais ñu gis ne am nga secret boo xamante ni yaa ngi koy liggéey muy bouteille yi. Bëgg naa nga jël ci benn exemple. Nekk loo xamante ni gis nañ ay doom yi beneen réew, ay nasaraan, maanaam xeetu nit yu jóge ba Thaïlande, ku ne xam nañ leen, ak Chine ak ba Indonésie, Singapour, nga xamante ni xam nañ leen ci wàllum faj ak wàllum médecine. Ñu ñëw ba fii saytu sa garab yi, gërëm ko, jël ci produit yi, bëgg tamit nga jox leen yenn ci secret bi ñu yóbbu ko seen dëkk. Nga ne déedéet, ku fi ñëw mën naa laa jox nga dem, mais secret bi ma koy liggéeyee du ma ko jox nit. Mu nekk lu doy waar ci wàllu ngóora. Bëgg naa nga andi ci ay leeral.
Waaw, lii comme ni nga ko waxee, lem la boo xam ne mu ngi jógee ci mbindeefu Yàlla, mu ngi jógee ci mbindeefu Yàlla. Lem la, mbindeefu Yàlla boobu mu ngi tudd li ñuy wax yemb, mooy abe. Ci foofu laa ko jëlee, ma defar ko. Moo tax sëriñ yi dañu war a gëm seen bopp, ñu xam ne Alxuraan lépp mu ngi ci. Buñ gëmul seen bopp, dara duñ ko am. Yonent bi dafa wax ci benn xadis, sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: "Adon laa wa antum muqinuuna bil ijabati." Ñaanal sa borom nga am certitude ne li ngay ñaan day nangu. Dégg nga? Léegi boo amee certitude, lii Alxuraan laa koy defare ak lem bi, ay ayat Alxuraan. Fan yi maa ngi dégg ci média bi ku nekk yaa ngi wax sëriñ amatul. Pourquoi sëriñ amatul? Sëriñ mu ngi am ba léegi. Dégg nga? Sëriñ mu ngi am ba léegi. Soit nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Ñaan Yàlla du fi jógee ba ilaa yawmina ilaa yawmil xiyaama. Lu tax ñaan Yàlla du fi jógee? Gis nga diine lislaam ji, ñaan Yàlla moo ko taxawal. Parce que yonent bi bés jaaxle na, mu dem ba ci kaaba gi muy ñaan. Dégg nga? Dafa ne: "Allahumma a'izzal islaama bi ahadi omarayni." Yow Yàlla, yëkkatilee lislaam kenn si ñaari Omar yi, Omar ibnul Xataab wa Omar ibnul Isaam. Yow daal, ñii ni ñu amee doole ci Makka, yëkkatilee islam kenn si ñoom. Yàlla na kenn ñëw dugg ci islam, dimbale ma ci sama jihaad ji. Ci suba sa rek la Omar ibnul Xataab tuub. Dégg nga? Kon ku naan ñaan Yàlla amut, yow sax mën ngaa ne weddi nga Yàlla, parce que Yàlla mun: "Inna lazina yastakbiruna an ibadati sa yadxuluna jahannama daaxirin." Dégg nga? "Inna lazina yastakbiruna an ibadati sa yadxuluna jahannama daaxirin." Mu ne ñi nga xam ne rëy rëylu nañ ba ñaanuñ ma, ñooñu dama leen di denc jahannama ci biir, dama leen di denc ci biir safara jahannama. Kon ñaan Yàlla farata la ci jullit, waxuma sax sunna la, farata la, parce que Yàlla moo ko digle ci Alquran. Dégg nga? Kon loolu ki xamul, yow da ngay jàpp ne xamoo rek, waaye ñaan Yàlla amut lu mu munut, amut lu mu munul def. Dégg nga? Te sëriñ yi dañoo war di wérd di ñaan, sëriñ yi dañoo war di jaamu Yàlla. Gis nga yéen ñiy seetaan, bu ngeen xoolee kuy koo xam ne dafa yor kurus di jaamu Yàlla, bu ngeen xoolee ci kanamam rek, Alxuraan dafa wax ne: "Siimaahum fi wujuhihim min asari sujuudi." Da nga koy gis ci xar-xanamam, nga xam ne kii jaamukatu Yàlla la. Dégg nga? Ku ci topp tamit jaahil, topp ci koo xam ne ku réer la, kooku yow la rek, kenn mënu si yow dara. Dégg nga? Waaye fii nag liñ gëm mooy miracle. Dégg nga?
Dafa mel ne yooyu la Sénégal lay gëm.
Yooyu la.
Takk morso yu xonq.
Takk morso yu xonq, takk sagar yu xonq, gëm miracle. Te miracle bu fekkee ne moom la ñu war a gëm, tubaab yi la ñu war a dem topp. Ñoom ñu jël ay tonnes yëkkati ko ba mu taxaw ci jaww ji te daanuwut, muy avion. Ñu jël ay bateau, ay tonnes teg ko ci géej gi te suuxul. Kooku defoo miracle. Yàlla gën a Yàlla moo gën a man ñëpp miracle. Dégg nga? Yàlla lan la? Juróom-ñaari suuf si, xamu leen ne ci ndox la tegu, ci géej la tegu. Te géej googu noonu benn jën moo ko yenu. Jën boobu noonu benn nag moo ko yenu. Nag boobu noonu ci benn doj la taxaw. Doj boobu la kii di wax doomam Yanquba, Ayuba, ne ko: "Yaa bunayya innaha in taku misqaala habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fil ardi." Dégg nga? Moom la Luqmaan di wax doomam, astaghfirullah, Luqmaan ne ko: demal, sa wërsëg bu nekkoon ci juróom-ñaari asamaan wala juróom-ñaari suuf wala doj ba. Kon doj bi du doju asamaan, du doju suuf, parce que Yàlla, Alxuraan dafa tudd doj bi, tudd juróom-ñaari asamaan, tudd juróom-ñaari suuf. Doj boobu noonu moo yenu nag bi, yenu jën bi nga xam ne moo yenu géej gi, yenu juróom-ñaari suuf. Kon suuf si ñu toog ba ci juróom-ñaareel bi, géej moo ko yenu. Géej googu jën moo ko yenu. Yonent bi mu ne ñun ñëpp bu ñu demee aljana, ci resu jën boobu la ñu añee. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Loolu du miracle? Te yow yaa ngi taxaw fi ci suufu benneel bi taxaw. Dégg nga? Asamaan si, diggante asamaanu benneel ak juróom-ñaar, lan moo fa dox? Lan moo téye loolu? Loolu du miracle? Kon nañ xool miracle Yàlla yi nga xam ne Yàlla wax na ci Alquran ne: "Sa nuurihim ayatina fil afaax wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaqu."
Dégg nga, mu ne dinaa leen wan sama kawteef yi ci gox yi, ba pare wan leen ko ci seen biir jëmm. Tey boo demee, li am ci kaw àddina bi yépp am na ci jëmm doomu aadama. Lu tax? Gis nga suuf sii ngay gis mooy sa yaram bi, karaw yi ngay sax mooy garab yi sax ci kaw suuf. Sa partie yaram bi am na benn partie boo xam ne du am karaw. Suuf si tamit am na partie boo xam ne du saxal dara. Taw bi ngay taw mooy ronkoñ yi ngay jooy ak saw bi ngay saw. Yaa ngi dégg? Océan yi nekk ci kaw àddina bi, géej yi nekk ci kaw àddina yi, moom mooy sa biir bi. Te océan yi dañoo croiser nii te benn laalu ci ak sa morom. Sa biir bi, boo xoolee butit yi dañoo croiser te ku ci nekk yaa ngi daw ci sa fëlëg, bokkul ak keneen ki fi muy daw. Dégg nga, ñaq beeg dënnu beeg yépp mu ngi ci doomu aadama bi. Ak ngelaw li ngay gis, climat bu tàng bi. Des fois da ngay gis sa yaram tàng jër jër jër, des fois nga gis sa yaram sedd. Dégg nga, kon ku wax ne ñaan Yàlla amul, miracle amul ci Alxuraan, kooku da ngay wax lu la neex rek, parce que Yàlla lu nekk rek miracle la ci moom. Kon bu fekkee ne sëriñ dañ koy toppee miracle, li may wax encore une fois, nañ dem toppi tubaab yi.
Ah sëñ bi, ñu ñëw ci dëkk bi, li fi xew jamono ji, coow li bëri na, wax ji bëri na. Mbirum xar géej gi lañ doon waxtaanee, ñu jékki-jékki gisaat leneen dalaat ci kaw sénégalais, muy sëñ Moustapha Sy bi nga xamante ni moom mooy bu Tiwaawoon, doomu sëñ Cheikh Tidiane Sy, am wax joo xamante ni wax na ko, nee na président Macky Sall troisième mandat du ko am. Waxaat ne am na président yoo xamante ni président Afrique lañ, ay franc-maçon lañ, waaye suñ président dëkk bi tamit dafa mel ne da ko cee boole. Ban gis-gis nga am en tant que chef religieux, en tant que kilifa, ci wax ji nga xamante ni sëriñ bi wax na ko?
Gis-gis bi ma ci am mooy nañ rafetal ba pare, nañ maandu ci suñu diggante. Ñi nekk ci kaw, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yéen ñi jiite, yërëm leen ñi ngeen jiite, waaye yéen ñi jiite, respecté leen ki leen jiite. Dégg nga, loolu la yonent bi wax. Yéen ñi féetee kaw, yërëm leen ñi ci suuf, ñi ci suuf nañ yërëm ñi ci kaw. Dégg nga, ñi jiite nañ jubal, ñi jiite itam nañ jubal. Mais nag ñi jiite tànk jubaluñ, ñi jiite duñ mas a jubal. Dégg nga, Serigne Moustapha kooku kilifa bu mag la ci tarixa Cheikh Tidiane, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gën fi yàgg, gën a ànd ak wér. Président de la République itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko taw féex, mu jiite réew mu jiite bu normal, jiite boo xam ne bu rafet la. Lu ci mën a am daal, Yàlla na nekk li gën ci Sénégal.
Nga yaakaar ne këyit nekk na soxla boo xamante ni tawatu sénégalais yi la, nit ñi mënatuñoo yónnee dara ñi nekk bitim réew ndax liggéeyatuñ, li ko waral mooy ñàkk këyit. Ban aaya ci Alxuraan wala ban secret nga xamante ni bu ko nit ki jëfandikoo, Yàlla suñu Borom dana ko jàppandal li nga xamante ni mooy këyit?
Astaghfirullah. Waaw, ku ci wér de 1947, te damay gis sëriñ yu bari di ko joxe, mais xamuñ lan moo koy tëj. Astaghfirullah boo ci wér daa 1947, laaya ji koy tëj mooy istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursili sama aleykum midraaran wa yumditkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Lii képp ku ci sax, lépp looy ut dana ko kii, parce que laaya ji moo ko firi. Yàlla moo ne su ngeen di wax astaghfirullah, ma xotti asamaan taw, génnee ay gàncax, may leen doom, tàggatal leen àddina ak la ca biir, may leen aljanna, te da ngeen cay beel.
Si bi faa ma ñëwaat ci garab gi tuuti, ndax dafa am benn yóbbante bu ma jot. Kii sa client la, da ngeen di jëflante. Mu ne moom jeune la, mi ngi soog a takk jabar, loolu bind ci message bi. Mais nee na bu naanee garab gi, ni muy kaddaaralee, maanaam affaire day jug ca kaw taxaw bañ a wàcc. Moom loolu moo ko jaaxal. Mu ne moom boo àggee nag ma ko waxal ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdallah. Moo tax ñu ñëwaat ci garab gi.
Loolu dëgg la, parce que garab gi ay aaya Alquran ñoo ko composé ak lem. Sans effet secondaire la. Te waxtaan naa ci ak sama avocat muy maître Clédor Ciré Ly, mu ne ma danañ fexe ñu moderniser ko ba pharmacie yi di ko jaay. Ñu ngi ñuy xoolal yoon yooyu noonu. Te di wax ne man sénégalais la, man la Yàlla may affaire bi, man maa koy defar te ragaluma ci dara, parce que amul dara luy yàq lu nekk ci biir. Sëriñ yu bari dañu dem jël ay sunguf, te sunguf dafay yàq rein. Maa ngi koy wax encore une fois, nañu bàyyi sunguf yi ñuy jox nit ñi ñu koy naan di yàq seen rein yi. Loolu nañ ko bàyyi. Lépp lu ñuy jox nit na nekk loo xam ne lu naturel la, loo xam ne Yàlla moo ko bind, mu nekk loo xam ne nekkul am chimique wala leneen. Lépp lu ñuy jox nit na nekk lu leer, nekk lu baax, parce que xàq la.
Nit liggéey xaalisam ñëw ba ci yow ne la: "Ah, man di defaral ma kàttan." Nga jël ay sunguf lay ko rek, dëbb ko, lay ko rek, ne ko am, mu ngi nii. Yàq rein am. Kooku fan nga ko jëmee? Dégg nga? Kon nañ xool, nañ ragal Yàlla si lu feeñ ak ci lu nëbb. Xam-xam yii nag, ku ragal Yàlla, Yàlla may la ko, parce que Yàlla mu ne: képp ku ma ragal, ma xamal la. Yaa ayyuha allazina amanu taqullah wa yuallimukumullah. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen ko, man ma xamal leen. Wa man yabtaqi laa yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib. Dégg nga? Képp koo xam ne ragal nga Yàlla, Yàlla da lay wërsëgal. Kon nit lépp lu muy ut ci àddina rek, ragal Yàlla moo ko koy may.
Sëñ bi, xale jigéen ñu bëree bëri problème mu sëy tamit am nañ ko, muy mënuñu am jëkkër. Da ngay gis ku rafet, njool, taxaw, mel na mu war a mel, mais kenn du ko takk. Moom da koy jaaxal. Day mujj bu demee ci sëriñ si, dañ naan ko rabal a jàpp nangam sangam. Yenn yi rab la wala xale yi ñooy dàqe?
Xale yi ñooy dàqe d'une part. Ñaan Yàlla la rek. Jigéen, góor bu ñëwee mu bëgg la, nga ubbil ko sa sër, mu nekk ak yow, kooku dana la jël di la dugal këram? Du ko def. Xale yi dañu war a téye seen bopp yi, takk seen sër yi, fas ko ba mu dëgër këj. Nga xam ne góor bu ñëwee ci yow wax la ne dama laa bëgg a takk, nga ne ko du ma la tekkil sama sër tànk waxuñu alxayr yi. Loolu mooy principe bu ci njëkk. Léegi nag boo def, bu fekkee ne yaa ngi def loolu, boo ñëwee ñu ñaanal la rek, Yàlla da lay may. Waaye koo ñëw rek ubbil ko sa sër, koo ñëw rek ubbil ko sa sër, mais soo tëjul sa sër bi kay, nit ñi duñ ñëw. Il faut nga tëj sa sër pour nit ñi mën a ñëw takk la. Dégg nga? Te kii tëj sëram moo gën a neex a ñaanal ki nga xam ne duy tëj sëram, mu rey bakkanam tëj ko, ñëw ñu ñaanal ko, Yàlla may ko jëkkër, incha Allah. Lépp nag ci Alquranul Karim.
Maanaam nit ku sell, ku jub daal, bu ñëwee di dajeeg yow ci wàllum ñaan Yàlla, soo ko ñaanalee Yàlla jàpp na lay mbiram.
Ak ku jubul te bëgg a jub.
Ak ku jubul bëgg jub.
Bëgg a jub, bu ñëwee ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla jubal ko, may ko jëkkër.
Cheikh Abdallah guide religieuse la, day dimbali nit ñi tamit ci wàllum Yàlla suñu borom.
Waaw, man chef religieux la, damay dimbale nit yi, te itam ba tey damay gëstu xam-xam. Dégg nga, di ci jàngale, di ci jëriñ nit ñi, macha Allah.
Gis ngeen li nga xamante ni cheikh bi wax na ko, muy mbir mu am solo. Numéro téléphone sëriñ bi 77 649 77 99 wala 77 965 55 55. Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Abdallah Sylla waxtaan na ko. Sëñ bi, ku bëgg wërsëg, nit koo xamante ni dafa ñàkk, mënta am, mënta téye alal, nit koo xamante ni loxo yi dafa bënn, mu bëgg a tekki, dimbali ak njabootam ak ay waajuram, ana foo mën a jaar ak moom ba Yàlla dénk ko wërsëg?
Ci Alquran rek ak wér daal ko, zikkaral ko, ñaanal ko Yàlla, sangu ko, Yàlla may ko lim bëgg, incha Allah. Ñun suñu lépp Yàlla lañ ko jox. Woote wuñ nag ne am nañ jinne, woote wuñ ne am nañ xuddaam, woote wuñ ne am nañ rawxaan. Li ñu am mooy Alquranul Karim bi nga xam ne ku ci jàpp doo réer ba abadan. Ci loolu lañ lay ñaanal, zikkaral la, ñaanal la Yàlla, Yàlla may la li nga bëgg.
Kon cheikh bi, kon su ma déggee sa wax, ku ñeme dugg xalwa ak ku ñeme werd.
Waaw, bëgg nañ koo ñeme. Waaw, bëgg nañ di dugg xalwa, bëgg nañ di ñeme suñu kurus, jaamu Yàlla, incha Allah.
Waaw cheikh bi, wàllum sunguf ak reen tamit, ndax da nga ciy faral di yëngu?
Waxuma ci dara, parce que luy yàq rein, di yàq santé jàmbur, duma ci wax dara, sama yoon nekku ci.
Mais ci wàllu sangat, am na xeeti garab yoo xamante ni day tijji.
Day tijji, loolu dama koy def, mais ci kaw sunguf beeg reen bi ànd ak Alxuraan. Mais sunguf ak reen bu ñu naan moom, loolu doxuma ci, duma ci wax, sama yoon nekku ci.
Des fois dafa am ñoo xamante ni seen loxo mooy bënn, dañuy yàqule. Am na ñoo xamante ni bu ñu amee boutique, boutique ba day jékki-jékki daanu. Am ñoo xamante day nekk ci société, société ba jékki-jékki yàqu. Yenn faral yàqu-yàqu yi, am na ñoo xamante nag jinne lañ koy jiiñ. Mais ban saafara nga jàpp ne mën na koo saafara ba nit ki bu amee dara mu mën koo téye ci loxo?
Loolu da ngay ut protection. Parce que nit ñi dañuy ut ouverture. Balaa ngay ut ouverture, da ngay ut protection ba dëgër. Nga ñëw ñu jox la ouverture yoo xam ne boo koy laal di tàkk. Incha Allahu rahman.
Ba tey ci mbirum Kounkandé la ñuy tëjee. Ñu gis ne bi mu waxee ne day xar géej gi, jouru géej gi jot xaru ko. Gis nañ yenn sëriñ, yenn seetkat dañ ci jël benn tur ku mel ne Selbé Ndom, génn na, daanaka wax na ko presque, saaga na ko, wax na lu ne jëme ko ci moom. Moom Selbé tamit gis nañ ne ay jamono daana fi wax ay wax yoo xamante ni nam ko waxee woon am na, waaye am na ci yoo xamante ni nam ko waxee woon amul. Waaye occasion bi dafa mel ni tamit doxee na ci noo xamante ni Sénégalais yëpp ñu ngi naan: qu'est-ce qu'il y a?
Selbé Ndom moom laay waxal. Yàlla dafa wax ci Alquran ne laa ya'murukum bil adli wal ihsaan. Yàlla mu ne Digal naa leen maandu ak rafetal. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne taxaabu, bëggante leen, wala wa tazaawaru, dégg nga, wala tabaaxadu, wala tanaajasu, dégg nga, wala tajassasu. Yonentu mu ne bu leen gëstuwante, ku nekk sa ayib doy na la soxla. Wa kunu ibadallahi ixwaana, na ngeen nekk ay jaamu Yàlla, nekk ay mbokk. Dégg nga, al muslim axul muslim, jullit mooy mbokk jullitam. Woykat bi ne laa tazkura ayibu amri in fal ayibu xad yura minka. Bul tudd ayibi jàmbur, parce que fii koo fi tuddal ay livre am, mu ngi yore sa bibliothèque. Dégg nga, kon sëriñ yi nañ bëggante, nañ ku nekk na ragal Yàlla. Kounkandé bu xarut géej gi, loolu moom problème am la. Waaye man li ma gëm mooy bu taxawee ne moom mën naa xar géej gi, gëm naa ne am na secret bu mën a xar géej gi. Parce que doomu aadama, Yàlla mu ne dama leen a tàggatal li nekk ci àddina bi yépp. Xam nga tàggatal mooy lan? Mooy dama koo def pour yéen, lu ngeen bëgg ngeen am ko ci. Wa amal naaw fil barri wal bahri laxad karam naa bani aadama. Dégg nga, kon Yàlla mu ne teral naa doomu aadama, mooy mbindeef bi gën a bi Yàlla gën a teral ci àddina. Ba malaaka yi di fiire ne Yàlla ñii dañu tuur deret, dañ lay mooy ci kaw suuf. Yàlla ne leen inni aalamu maa la taalamun.
Mais su nekkul nit moo xeeb boppam?
Nit moo xeeb boppam. Mais Kounkandé, man gëm naa ne bu taxawee ne damay xar géej gi, gëm ko, mën na koo xar.
Mais xam nga, nit ku weex gëm na boppam ba defar téléphone, defar avion, defar télé, mais nit ku ñuul pourquoi créé wul dara?
Mooy li ma la wax rek, ñàkk gëm seen bopp. Yaa ngi dégg, Ibrahima bi ñu koy jël di ko dugal ci safara si, Yàlla daf koo xamal ismullahi al azam, mooy centième turu Yàlla bi, moo tax safara si lakk ko. Aadama bi ko Yàlla tegee ci Alxuraan, teg yeneen malaayika yi ñu taxaw, Yàlla examen leen, Aadama jël ndam li, parce que Yàlla dafa waxoon Aadama turu centième turu Yàlla bi, moo tax mu gañe malaayika yi. Yàlla ne ko wa iz qaala rabbuka lil malaayikati inni jaayilun fil ardi xalifa, def naa Aadama mu nekk sama xalifa. Aadama tiit ba xaraf yi ñuy bindee Aadama dafa dagg. Ñaari yónnentu la Yàlla wax ci Alxuraan ne leen def naa leen sama xalifa, yaa Daawuda inna jaalnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naasi. Ñaar ñooñu la gis nga Daawuda boo koy bind xaraf yëpp a dagg, parce que dañoo tiit bi leen Yàlla waxee ne def naa leen sama représentant si kaw suuf. Aadama itam biñ ko waxee ne Yàlla ne ko def naa la ngay sama xalifa, dafa tiit ba xaraf yi ñuy bindee Aadama dafa dagg, amul benn bu ci kole. Dégg nga, doomu aadama gën a foor li Yàlla bind. Yow ku tax ñu bind géej gi du yonentu bi, yow ngay jullit. Ki tax ñu bind xotti géej du yonentu bi. Muusaa ci xaq ci martaba yonentu bi la xottee géej gi. Te martaba yonentu boobu noonu mooy ismulaayil azam bi gën a mag ci àddina, mooy turu Yàlla bi gën a mag. Yow jullit bi xam nga turu Yàlla bi, xam nga centième turu Yàlla bi, kon kay mën nga cee def sax lu raw xar géej gi.
Sëñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li ma leen di wax daal mooy ku nekk na maandu ci moromam, ñu rafetal, di defante lu rafet, di waxante lu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ki ñu dalaloon mooy docteur Cheikh Abdallah Sylla, di kilifa, di borom xam-xam. Yaakaar naa tey yéen ñi doon seetaan, yéen ñi doon déglu MPROD, seen xel dal na, ndax xam-xam bu feeñee ci xolu nit ki lay dugg. Te yaakaar naa njariñul askan wi, njariñul Sénégal bi rek moo jër a fësal. Ñu mel ne kilifa yi buñ toogee bañ a wax, bu yomal xaamee danañ leen ko laaj, ndax xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng pare di ko jàngale. Waaye li ko Yàlla xamal nii mu koy xamal, di ko fësal, di ko leeral doomu aadama yi, yaakaar naa mbir la moo xamante ni kii ñi intéressé wu ci moom bëri na. Ay nit ñooy jóge ba yeneen réew ñëw fii nekk këram gi di fi fanaan ngir lan? Bëgg benn secret ci moom ngir yóbbu ko. Kon bu nekkee doomu réew mi, nekk doomu Sénégal, Yàlla dogal mu nekk fii ci diwaanu Dakar, Cité Damel, jokkoo ak moom war na, diisoog moom war na ngir solution mën a am ci li nga xamante ni mooy mbiri jàmm bi. Numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi: 77 649 77 99 wala 77 965 55 55. Mbokk mu ñu doon topp di ñu suivre ci jotaayu xam-xam ci MPROD TV, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.